Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, leen di saar bu baax a baax, di sant Cheikh Ibrahima Mbacké bu baax, te ñu xam ne rek Cheikh Ibrahima Mbacké kenn la, ndax moom de jëm la joo xam ne lim nekk ak boroomam mu ëpp fuuf mu nekk ak nit ñi, te nit loo yàggal rek mu def jeexintal ci yow. Cheikh Ibrahima Mbacké de lim nekk ak malaaka yi mu ëpp fuuf lu mu ànd ak nit ñi, lim ànd ak ruux yonent yi mu ëpp fuuf lu mu nekk ak nit ñi. Lu tax mu wax ko? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla bind na malaaka yoo xam ne dañuy wër béréb yi nga xam ne dañ fay tuddee Yàlla, bépp béréb boo xam ne dañ fay tuddee Yàlla rek malaaka yi day ñëw teew foofu. Te mu laaj leen ndax kenn yéen mos ngeen gis Cheikh Ibrahima Mbacké mu toog deful dara, fu ngeen ko fekk muy tudd Yàlla, nga fekk ko muy jàng Alquran, wala mu jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi, wala muy wérd, wala muy bind tur Yàlla, wala muy bind julli ci Yonent bi sallam, muy xasaay Sëriñ Tuubaa yi. Kon kooku foo ko fekk rek maanaam moom muy toog ak malaaka yi, foo ko fekk rek muy toog ak roo Yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëmm ju mel noonu wax dëgg Yàlla képp ku koy tudd mbaa nga dem di ko ziyaare mbaa nga bëgg ko faw rek daa jub. Loolu moo tax bu fekkee da ngeen bëgg jub rek wala da ngeen bëgg jubal kenn, fexe leen ko rek ngeen bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké, di ko déglu, di topp déglam, di bàyyi tereem, léegi mu jub. Kon nag léegi moom coon jeex na, ku bëgg jub rek da bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké, topp ko rek. Ku bëgg jub rek àndal ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Wallahi képp ku àndal Cheikh Ibrahima Mbacké te mu doon dëgg ci yow, waaye il faut yéene sa yéene bi nga yeesalaat ko, mu nekk yéene bu wér, yéene bu sell, nga am dogu. Xam ne tey sëriñ bi su woote woon tey guerre, ñu ne dañuy woote tey sëriñ bi day jihaad, da ngay dem xeexe, nga amee dogu, nga amee mot sëkk, mu jaral la comme ni la sa mbir aduna jarale, mu jaral la sa bakkan. Wallahi ku mel noonu rek am na sëriñ bi, wallahi léegi nga jub. Cheikh Ibrahima Mbacké jaral lu ne, jar na ñàkk sa bakkan. Dañoo xam, dañoo xam ñun jaar nañ fu ne, gis nañ sëriñ bu ne, gis nañ kenn ku ne, waaye Cheikh Ibrahima Mbacké ku mel ne moom amut. Damoo nit a indil ku mel ne moom, na ma ko nañu ko indil, nañu ma indil ñu ne kii ak Cheikh Ibrahima Mbacké ñoo nuroo, nañ ko indi, duñ ko indi, amul kenn ko fi indi. Ki ma Cheikh Ibrahima Mbacké ñoo nuroo ci lépp, sëñ bi ni mu dindoo àdduna, sëñ bi ni mu mel ci xam-xam, ak ni mu yaatalee xam-xam, ak ni muy jëfee xam-xam, ak ni mu teeyee sëñ bi, teggin gi mu àndal, ak nit bëgg Sëñ Tuubaa dem fa ba jëmee ci moom sax loo xam ne dañ ko wooye jëmee ko ci moom, moom mu ne déedéet, nañ ko jox sëriñ bi mag bi, nañ din turam def fa tur sëriñ bi mag bi, kako kan moo ko mos def, nañ ma indil rek ñu ne ma kii ak Cheikh Ibrahima Mbacké ñoo nuroo. Ba fekk am na loo xam ne moom sëriñ bi mu ngi ko def te moom mu ngi ko def te dina am loo xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké mel na ko, mu ngi ko def te defu ko, ak ku mun di loolu laa wax, duñ ma indil ku mel Cheikh Ibrahima Mbacké, duñ ko indi, kenn du ko indi, kenn mënu ko indi. Ma Yàlla randu at bi at bi del si dama fi kenn indi rek ku mel Cheikh Ibrahima Mbacké, kenn mënu ko, kenn du ko indi, kenn mënu la indi ku mel Cheikh Ibrahima Mbacké, amut, amut, waa amut, amut ku mel sëriñ bi amul laa wax, amut. Dem leen ngeen wër, kenn du ko gis. Cheikh Ibrahima Mbacké moom rek, moom rek moo mel ni, kenn melul noonu. Moom ko bëgg ku mel ne moom rek ñëwal ko ma doon sa sëriñ, waaye comme doon sa sëriñ rek xamal ne yow moom Cheikh Ibrahima Mbacké moo gën sa sëriñ, ak ku moo di doon nag. Maa ko wax, man la Mouridine Sow maa ko wax.